Ngeen doon wër information yu fiable, gaaw te amal leen njariñ, ak si ngeen bokk yi ak Bagdad Vision TV, seen chaîne YouTube bi nga xam ni mooy ànd ak yéen ci information générale, actualité, religion, société, culture ak lépp lu mën a doon itteel askan wi. Ngeen di si ànd ak ñu professionnel xam wàll wi. Gaaw leen gaaw ngeen abonné ci Bagdad Vision TV. Da ngeen di activer cloche bi rek, ngeen connecté ba faw di am actualité si nu mu gën a gaaw a gaaw te wóor. Bagdad Vision TV ànd ak yéen ci information ci yeneen anam.
Billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida sadid lisaani nawwir janaani safil amaani wasid baraay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen nuyu ci nuyoo bi gën ci nuyoo yi, te di leen siyaara, te di leen baalu xaq, te di leen baalu, te ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal sunu rëcc rëcc yépp, waaye nangu na sunu jaam yépp. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara ci ndigalu Cheikh Mahmadul Muntaxa, xalifatul am tarixatil muridiya, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye ci kilifteefu Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Khadre, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye ci kilifteefu Serigne Mourtada Si moom Serigne Malick Bassène Si, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye ci kilifteefu Serigne Ibrahima moom Serigne Adama Si moom Serigne Mor Khady Si, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Mor Si Kura moom Serigne Mahmoudan Si moo leen di nuyu, mbokk yi, te di leen siyaara ci ndigalam yi, waaye ànd koog kilifam yu tedd yi ma lim yëpp. Waaye sëriñ bi mi ngi di leen yëgal bis boo xam ne moo gën ñoo ko bokk, muy bis boo xam ne ci lañuy fàttaliku jàmbaar ja sëriñ Mahmoudan Si, te di ko ci ñaanal ñaan ak fàttaliku sëriñ Mahmoudan Si. Ñu koy amal at mu jot fële ca dëkkam bi ñuy wax daa am ci Kura Murid. Mel ni sëriñ bi jàpp na bis bi la 5 avril, muy tombeel incha Allahu taala 16 ci weer wi ñu nekk, muy weeru Korite incha Allahu taala. Sëriñ bi jàpp na bis bi di ko yëgal jullit ñëpp, taalibe yëpp, soppee Sëriñ Mahmoudan yi ak taalibe Sëriñ Mahmoudan yi ak ñi nga xam ne Sëriñ Mahmoudan lañ bëgg, yaakaar ko àdduna ak alaaxira. Sëriñ bi leen di woo ci bis bi. Waaye ñi nga xam ne ay soppam lañ, ñu sëriñ bi leen woo ci bis boobu nga xam ne jàpp nañ ko. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Te ñu sëriñ bi ni ngeen ko àndi la, ni nga daan àndi ak moom at mu jot lépp, sëriñ bi mu leen ci woo, rawatina waa Saalum Bambuk gi yëpp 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 yëpp, ndax bis bi dañ koo bëgg ngir Sëriñ Mahmoudan. Su ñëwee ñëpp ci jóg, mboolem daayira yi nekk ci biir Kura yëpp, sëriñ bi leen ci woo. Mboolem daayira yëpp yi nga xam ne aju ci bis bi rek, sëriñ mi leen di woo ci màggal gi. Waaye mu nekk la 5 avril, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu fekkee ko total ko bi barakati alxuraanu karim. Bagdad Vision TV mooy ànd ak yéen di raw màggal gi yëpp. Salaam.